Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bisu Jagana, sa kër maam mi ngi Jowali, sa kër maam mi ngi Kaye ji, sa kër maam mi ngi Fuuta. Dem seen la sa yaay moo la utal baay bu baax, muy El Hadj Moussa Diagana. Mais bu mu utalee baay bu baax, su ne amee géew dee ne côté ndey nañu puus, côté baay nañu ñëw. Ma yor sama jëmbe ak sama tuntu ak sama koraay, sama xalam yi. Loo leen tëgg sa kër ëtt kër baay, man maa ko wëy. Ma yàlla Jagana ma nga remme kenn ku ne sa gér ngeen ci doon. Yow du ñu gisante 10 at, du ñu gisante 2 weer, mais benn fan suñu gisante mu réglé cas. Nit ki loolu moom soo ko bàyyee keneen moo koy jël. Bisu Jagana. Jagana ma nga remme Jagana daagul bu la neexee. Yow ku leen.
Coo, c'est bon. Coo, c'est bon. Ñu dem ah. Ay co, mu ngi noonu mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar ba tey ci li nga xam ne nag moo di yor yoru gàmmu gi. Ñu toog ak koo xam ne tamit nee naa la idole la wala référence la ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi téye micro, rawatina nag ci li nga xam ne nag moo di wàllum entrepreneuriat. Bijou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay Nabou, di la ziar bu baax a baax, di la jox yow sa wàccuwaay. Di nuyu sa mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan.
Mais li nga takk lan la, Pola?
Paula.
Paula, c'est quoi Paula?
Marque la ci or yi rek, marque la ci or yi.
Temps yaa ngi ci dara de.
Marque rek, sant rek, sant Yàlla. Xam nga lii ak cant la.
Dëgg la.
Waaw, te ak cant moom xam nga day xaw a niru, day xaw a niru tiitur.
Dëgg la.
Loolu la sama sang bi daan wax.
Mais li nga orange mbaa xeeboo ko tamit?
Déedéet, xeeb ma ko benn yoon. Kooku teg si génn fi rek, Pape Bay ñëw ko.
Waaw.
Waaw.
Nga teg ci lunette yu baax.
Teg ci lunette yu baax.
Lépp ci gàmmu.
Génn ci man jaay ma bis bu rafet. Nii la rek nga Lépp ci gàmmu gi.
Lépp ci gàmmu gi. Ay ca tey ñu nekk ci gàmmu gi 2024, ñu daal di doxantu dajeeg yow fi nga xam ne moo di kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, seen diggante yéen ñaar.
Ablaye Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla, boo ma laajee suñu diggante dama ciy sawar, ndax diggante càmmiñ ak jigéenam la, diggante baay ak doom, diggante mag ak rakk, diggante wax dëgg Yàlla nit ak kilifaam.
Dëgg la.
Muy nit ku baax. Waaw, nit koo xamante ne li may wax, li may tàmm di ko wax à chaque fois, man ak ñoom ñoo bokk groupe.
Dëgg la.
Waaw, man samay papa lay àndal, donc muy ay nit ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay nit yu am yërmande, ay nit yoo xamante nit yu tabe, ay nit yu jar a àndal, ay référence.
Donc damay am satisfaction gàmmu jot ma ñëw dox li nga xamante ne moom mooy tànk kóllëre yi nga xamante ne bu màggal jotee daf ñu koy def.
Ñu gis ne comme ni ma ko waxee, nee naa femme nga boo xam ne da nga yëngu ci wàllum entrepreneuriat, ndax yemoo rek ci micro bi, yaa ngi ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Ku la xam-xam ne bu màggal jotee, gàmmu jot, dootoo amati temps, rawatina nag événement religieux yëpp sax laay wax ci li nga xam ne nag moo di sa liggéey bi ngay def bu weesuwee animation bi ngay daal di def, bâche yi, décoration bi, et cetera, et cetera. Actuellement Bijou nan la dundee gàmmu 2024 ak li nga xam ne nag moo di ay partenaire am?
Gàmmu dam 2024 nag dafa ala doome. Xaw ma gàmmu gee neex, du doone neex ba mu ëpp sax, waaye wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax damay wax à chaque fois ci domaine bi nga xamante ne moom la ñu nekk, la demande elle est très forte par rapport à l'offre. Donc du coup du ñu mën a satisfaire ñëpp sax, waaye dañuy def kéem kàttan lu ñu mën, ndax yenn loo attanu day ñaawal sa doxit. Nga def loo mën rek pour clients yi nga xamante ne ñoom la la Yàlla boole ñu am satisfaction.
Dëgg la.
Donc loolu bokk na ci gàmmu ren ni ñu doxalee. Ah, équipe yi tas, ndax gàmmu bokkul ak màggal. Màggal ñëpp dañuy nekk Touba.
Dëgg la.
Doon di tas ci secteur yi, mais gàmmu ñii dañuy nekk Kaolack, ñii nekk Dakar, ñii nekk Tivaouane, ñii nekk fu nekk, ñii nekk Mbour. Donc affaire bi day tas de telle sorte que c'est très compliqué. Gàmmu mooy gën a compliqué. Donc mais dañuy sant Yàlla rek bu ñu Yàlla dimbalee boole ñoo ay techniciens ak équipe yoo xamante ne à chaque fois dañuy matale li nga xam ne mooy liggéey bi. Donc sant Yàlla la. Boobaak def na léegi, defe naa premier jour buur bi ba tey ñu ngi jaabante fi nga xamante ne moom mooy Tivaouane, mais lépp impec, client yëpp kontaan. Ah, te defe naa ni loolu lañ ci jublu woon, te faaw nga jaar fépp.
Dëgg la.
Faaw nga dem saafanteeg ñëpp. Faaw nga dem xool liggéey bi, kenn ku ci nekk ci ñoom fi mu toll.
Dëgg la.
Dañuy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, mu ngi noonu, ñuy sant Yàlla baax, mais dafa Tiwaawan gi nga teew ren dafa am leen luy spécial ci ñoom, di ndam ci islam, muy jumaa ji nga xam ne enfin pare na ba ñu joxe clé yi.
Waaw, sant Yàlla la, sant Yàlla la. Moom mu bokk ci jàmbaar yi nga xamante ne it ñu ngi ci, ah, moom Ablaye Ndiaye Ngalgou. Donc satisfaction lañ si am, moom laa lay wax rek. Te fexe di ñaan Yàlla si tànk yi nga xamante ne ñoom ca la ñu nekk. Ñu fexe ba ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñooy ay ndaw war a topp seen ginnaaw ñu nekk ci. Donc dañuy sant Yàlla bu baax encore une fois de plus, ah, ndax wax dëgg Yàlla néegu Yàlla bi ku gis xam ne wax dëgg Yàlla satisfaction la, ndam la ci yoonu l'islam, ndam la ci Sénégal it, ndam la ci ñi nga xamante ne ñooy képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo taalibe Cheikh. Sant Yàlla bu baax.
C'est important. Aïcha, merci beaucoup, ñu ngi lay ziar.
Merci beaucoup, Nabou.
Deuil national bi mooy mbuur bi, donc voilà, mu ngi noonu et l'immigration clandestine bi.
Waaw, xam nga certes loolu mënuñ cee ñàkk bañ a wax, waaye nag xam nga dañu nekk ci gàmmu gi. Mais sant Yàlla rek, ndax loolu moom du ñu def lu dul diis problème bi, parce que les responsabilités sont partagées entre ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite ak ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy société bi. Du dëgg, parce que ndaw dafa am fa muy toll ba loolu war a yegg ci xelam.
Dëgg la.
Donc bu fekkee ni que lépp yemb na nag ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk secteur privé bi di def li nga xamante ne moom mooy di créer ay emploi, defe naa loolu yëpp bu gën a yokk ci li nga xamante ne moom mooy ñi ñu dénk réew mi, loolu lu ci bëree bëri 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 dina wàññi ci immigration clandestine, parce que ñun duñ ci noppi di wax.
Tout à fait.
Duñu noppi di ci ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy population bi. Wax kese lañ ci mën.
Dëgg la.
Wax la ñu mën ak sensibiliser.
Dëgg la.
Waaye nit fi muy toll ba dem, loolu defe naa gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nit ñooy def moyen yi tax nit ki du dem bay wuti loolu, parce que ñi ci ëpp ci ñoom koo ci wax mu ne la sama yaay ji laa waajur laa bëgg a dimbali, sama yaay laa bëgg a dimbali, sama papa laa bëgg a dimbali, wala seen nekkin moo dul adéquat ba tax na ñuy nekk ci situation yooyu. Donc nu ñu mën a def rek pour it solution bi ci loolu, defe naa.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.